Ku ñu war a jox asaka nag moo di as gor su di ab jullit te am ca aajo ju wér, te muy koo xam ne seenu wula ci moom lenn njariñ lu dul jox ko ko ngir Yàlla rek, seenu wula mu di la sant ak a gërëm wala mu di ko nettali fi aw nit nga xam ne bëggu la sax ku ko yëg, bëgguñu nag nga di ko jox asaka ja ngir tool ba, loolu xaraam na ci ñoom ñaari ñépp. Boroom tool bi nag bu ko moomee sañ na la ko jaay wala mu luye la ko, waaye lu mu ci doon doo ko ko jox ci asaka ji wala lu ñuy lekk wala lu suuf di saxal. Bëgguñu itam jox nit asaka mu di ko jaay nga di ko jëndaat. Toxal asaka lu gën a sori 70 kilomètre te fi nga nekk ku ko yeyoo soriwu fa, bu ko weesuwul nag dara newu ca. Boo gisul ku ko yeyoo lu dul lu ko weesu itam dara newu ca.